Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaai wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasit baraay. Jërëjëf Seexul Xadim. Mbokki auditeur ak auditrice, maanaam déglukat yu jigéen yu góor yi safoo rajo Baol Média FM, rajo bi sampi reenam ci tablo caabi, di rajo bi tànq ci mag ñi di sotti ci ndaw ñi, rajo bi nga xamante ne moo jiitu ci diiwaanu Bawol ci digital, di rajo bi nga xamante ne moo jël social fas ki yéene doxal kemtulaay kartanam, rajo bi yaatal ñépp, bodiwul kenn te da njaaxaanaay te muy dëgg, jéngut wengut, di rajo boo xamante ne lépp lu xam ne bëgg ngeen ko tamit seen njariñ, fas na yéene rooti loolu ba am ko dikki jox leen ko na ngeen ko gën a bëggee, gën koo selal na mu gën a selle. Rajo boobu moo leen naan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di ñaan li ñu dëgmal te wolof njaay di wax ne lu xew lu ay di njàmbat, maanaam lu def waxu, muy màggaluk Seexul Xadim. Nu dëgmal ko fas ci yéene dugg ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin, di ko ñaanal ñépp. Mbokk mi, dama lay xamal ne maa ngi ci immeuble bi tiim xàll wa jëm Tuuba, di àddoo ci studio bi ñu tuddee Baye Mot Diop, way juróom Mot Diop caat. Bu ma nee cëng ci suuf, dama naan coow ba ne yulub Tuuba, àgg ci kër sëriñ Muntaxa moom Cheikhul Xadim, moom sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru moom Cheikhul Xadim moom soxna Jaara Maritulaay ak Maam Mor Anta Sali. Mbokk mi, ma dékk sama yoxo ginnaaw ba ma rëppee sama gëtiwum ci suuf, dékk samay yoxo ne xott samay nopp di déglu ndigal, dëkkaale leen yéen ñëpp. Di ñaan sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru mu yàgg fi te wér ak ku ko ko yéene. Di ñaan itam liggéey bi muy liggéeyal maamam, yàlla na ci am ndam, nun itam yàlla na am ndam ci liggéey bi, àggale ko na mu gën a rafete. Wolof nag day wax ñeew ma ka tàmbali ka àggale laa ñee. Kon nañu bàyyi xel ci suñu soboote ci mbir, nañuy ñaan yàlla àggale ko ak jàmm. Bu ñu ñaanalee ba noppi rek, dañ naan ñokket sojet ndànk, meeb suñuy yéere ndànk, duñu fësal kenn, duñ taqal teng. Bu ñu génnee nag ne yollo ba ne waat yulub fii ci rajo bi, jàkkaarloog ki nga xamante mooy Fallou Fall, moom moo nekk ci xarala gi. Ma ne ko kon jox ma salimtoo.
Rasul buñ ko nee doon nan fee ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naa simi. Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog, ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wuta simi. Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu koy neex mu fallas ruuyi kile wuta simi.
Le kiy wuutaasimi ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasimi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallou noo ko boo ko bëgg ci rajo Baol Média, émission ëttu Baye Cheikh di am samedi ak dimanche 21h30 bu tegalee tuuti rek, maanaam gaaw ak dibéer 9 waxtu ci guddi bu tegalee aslëf rek ngeen am ëttu Baye Cheikh. Su ngeen déggee sarabto rek xam ne Baye Cheikh a ngay waaja door ëttu Baye Cheikh. Kon damay siyaare Baye Jaañ Fay mi jiite wàllu diine wi fii, di siyaare Moustapha Thiam mi directeur bi yor wàllu programme bi, di siyaare sëñ Fallou Fall mi ma jàkkaar lool nga xam ne moom mooy ki jiite technicien yi, di leen wax màggalu jàmm. Naka noonu soxna war Farxa Fall mi bëkk néeg bi di ko wax màggalu jàmm. Naka noonu ki nga xamante mooy Ibrahima Xalilaay mi yor wàllu caméra bi jiite ko. Naka noonu Baye Sadda Dieng ñi nga xamante ne mag la, moom moo ànd ak mag ñi ne ci suñu ginnaaw di ñu jàppale ci lu bari, ak Baye Bassirou Seck. Bu ko defee ma limaa nañu ci seen ginnaaw ñëpp. Naka noonu ñiy woote ca doon auditeurs yi fidèle, jiite ci ki nga xamante ne mooy soxna Adama Fall Mbàkke Bool. Mbokk mi, tey la dibéer, tey la dibéer, waaye dibéer ji day doog a dugg, waaye gaaw la yendu. Kon ma wax na dibéer ji, kon nañ ko bàyyi xel. E dugg na ba timis jotee. Kon suñu boppoo tey ci samedi ji le 10 yemook le 27 août 2023, waaye di fukki fan ci diggiw gàmmo atum 1445, 1445 ca gàddaay ga. Wopp bi mooy ngan gu sori, ngan gu yàqu boog gunge bu sori du ko defar. Loolu mooy sunu woppa tey. Mbokk mi, ma ne la ngan gu yàqu, gunge bu sori du ko defar. Wante damay siyaare waa taw fee xay ga na ma ko waxe woon, soxna Faat Jeng, soxna Ami Sàll, Sëriñ Moustapha Guèye chef de village. Ñooñu laay teg siyaar bépp ci seen loxo, ñu tegal ma ko ci loxob sëriñ Modou Ablaye moom sëñ Moustapha moom sëñ Basiru moom Cheikh Al Khadim. Mbokk mi, ma ne la première kala palaa gan mooy xar kanam, maanaam ngan ci boppam xar kanam mooy dalal gan gi, mooy tax ngan mën a neex. Mu mel ne dañoo dëgmal bis bu rëy, bés goo xam ne Sëriñ Tuuba moo ko joxe woon ndigal ngir ñu di ko def ca jamono yooye, moom muy ki ko jëkk a def ba noppi joxe ci ndigal nañu sant la ko ci boroomam. Sëriñ Tuuba lu muy sant boroomam, lu tax mu koy sant? Ba muy dem ca nattu ba, bés boobu la tànn di ko sant. Loolu kon dafa mel ne ak njàngat la ci ñun. Mu mel ne kiy soobu ci ab nattu Boo xamante ne lañu tànn ngir gàcc ko ko doon na lool, buñ ko defoon juróom-ñaari xaaj, benn xaaj bu ne ñu xaajaat ko juróom-ñaari xaaj, xaaj ba ca des ñu xaajaat ko juróom-ñaari xaaj, benn xaaj bu ne mën naa faat bakkan. Yéene joojee ci misaal moom la noon yi ko doon yóbbu waajaloon ak ñi nga xamante ne ñoo fi desoon te yaakaar na mën naa yàq seen nguur. Moo xam mbokki nit ku ñuulam lañ, moo xam tubaab ya la, waaye foofii lañu nekkoon. Wante Wolof Njaay dafa léeb ne jaam ak pexeem, Yàlla ak ay dogoom, ay dogalam. Mbokk may na sëñ Mbay Jaxate ne pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexeeb yàqkat yeggu fa. Sëñ Mbay Jaxate nee na pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexeeb yàqkat yeggu fa. Fa yàllay fexee raw na bët, raw na xel, fa muy yokke nit ay bañam xandu fa. Bu yàllay fexeelub laram yi wu rëy di diisoo, da koy def ñu xëy gis ko fa. Bu yàllay fexeelub laram yi wu rëy du diisoo, da koy def ñu xëy gis ko fa. Ba yàllay falub laram ña koy bañ yëgut, fa muy séddaleew yiw ku bon xandu fa. Ba yàllay falub lar ña koy bañ yëgut, ba muy séddaleew yiw ku bon nakku fa, ku bon xandu fa itam. Lu seytaane ak nit di tee am dafay, lu tukkee ci nit nag ca say bañ na fa, lu tukkee ci yonen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw, ku bon randu fa. Lu tukkee ci yonen ba ak Yàlla jëm ci yow loola day ñëw, ku bon randu fa. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Lu nit rëy rëyub cër, cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bañ randu fa. Lu nit rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bay ku bëggit ba fa. Dagaanal xër ak dëddu ak itte yow, te wut nag keroog doy lu faf tëdd fa. Keroog doy la moo lay fegal naaju rol. Sëñ Bay Jaxate nee na keroog doy la moo lay fegal naaju lor. Seral sab xol ak sa yaram yendu fa. Te bul jàq bu rët ngirub yàqukat, fa biir yey bawoob yàqkat yëggu fa. Kon ma ne ña yéene woon Seexul Xadim bu demee ci géej gi du dellu si, ngir gis nañ ne li ñu doon am muy xeetu njariñ yoo xamee ne njariñu àdduna la di ko amee ci doom aadama yi, gis na ne nit ñi dafa riir wuti ko, kon ñooñu mën naa am buñ ko wutee dañuy ñàkk lañu daan am ci nit ñi. Ñooñu ko def koy noon. Am ñooñ wuuru àdduna lañ.
Jàpp nañ ne sëñ bi li muy woote bu ko ci ñépp fekkee ca ñu nga aw yoonu fekk ko ci, lañu daan am dañ koy ñàkk. Tax ñu jaxase kook tubaab bi ne ko jiyaar lay fexe ngir jàkkaarloog yow. Loola sabab na ci saayir mu war a ànd ak ñoom dem ci géej gi, te booba fekk na moom day liggéeyi li Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon sabab mënta ñàkk ndax moom nun ñoo ànd. Andil ma xalam.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا. وسني ولا من زاد واتخامة يا ربي وبربي ذوي البعد والقربى. من
Jërëjëf Wes Baol Média ci xarala gi wéy ñu ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tabla Jaasi. Kàddu gi jollee ci studio bi ñu tuddee Baye Modou Mbuub bu sëñ Modou Diop Thiat borom garab gii ñuy wax.
رجعنا من المولى في خير مطلب ففزنا به في كل دف وفي جلب.
Tey jii yemoo 10 fan ci safar,
لقد كنت الباقي تسالنا يقينا بما لا كل زيد.
ma ne la sëriñ bi di dem dem bu rëy bu tar bu tiis,
إذا ما تلوننا ما فزنا بمقتضى إلى خيرنا من سير رجال
waaye ba mu dellusee lanu am li nu bëgg.
مهرنا بأداء وخدنا بلاد أكرم الوهاب في الوس والقرب.
Foofa nag jafe-jafe yu bari am na ko fa,
تفارقنا أداء وسب والبلاء وأنينا القص بعد سوى
waaye lu mu dugg génn ca. Waaye bakkan bi daal la waxoon suñu borom ne ko boo ma ko mënee téyeel,
صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي التي أفضل أو قد خدت
leneen li dikk daan ko mën a dégg
عليه صلاة الله جل جلاله من الخادي أنهال من أفلس.
ci muñ. Nga xam ne luñ koy def lu nekk ni muy mettee ci doomu aadama
عليه سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى في أصب الزفي.
noonu lay mettee ba ci tubaab yi ko doon ñaawal, xam ne nitu diine la, ñu ko xuur su am tux ak di fa xuur ak jigéen ñu lewante wut di sëy ci kanamam ak
قل يا خادم المختار لا تنتظر
ndax xam ne nit ku sell la ca loolu du ko neex, ñuy wut li ko naqari
ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf jagaasimi.
lépp mu di ko muñ, te ni muy mittee doomu aadama noonu la koy mittee. Kon poñ boobu dafa mel ne dañ cee war a jànge ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ
Rasul buñ ko ree doon nante ji tax na maay taxaw rakam laa ca maay ki bañam du naasi.
muñ. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi màggal si, jël seeni bagaas war a ñëw màggal si,
Binta jóg ni mboolem saaba dem leen ca naaj wa toog ma ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaas mi.
nañu bàyyi xel ci ne ki ñuy fekk si aji muñ la woon ba am li mu am.
Ngir ba yónneen demee ba tey ku yodun bi ci loxoom bu kay neex mu falak ruuyi kile wutaas mi.
Kon li mu am ku bëgg a am ci moom loolu jóg bokk na ci say ngànnaay muñ.
Na ngeen bokk wax sa daxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kii wutaas mi.
Te xam ne kon li mu am lu metti la woon ba am ko ci kaw muñ
Ba yónneen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot kile wutaas mi.
akuk dogu nag.
Ba yónneen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu falak ruuyi kile wutaas mi.
Waaye buñ ne la yaa nga ne yarax li nga yoroon, képp ku bëgg a àgg doo ko def.
Ba nga xamee ne fi nga jëm fi la, ni nga koy defee ni la métti wulu laa tax a deltu ginnaaw, xuppi wulu laa tax a deltu ginnaaw, xoppitu wulu laa tax a deltu ginnaaw. Yooyu moom dara gàllankoor ci moom dara. Lu ci mës a ñëw rek dina xam nu koy doxale ba génn. Kon yow miy màggal si, jëlal muñ googu gànnaayoo ko. Wan nga ginnaaw sa kër, sa salle de bain, sa climatiseur, say ventilateur, sa télé écran bu baax, say fauteuil yu nooy, sa frigo bu lépp nekk, nekk en l'aise, maanaam doon koog dangaa féex fi nga nekk. Kon boo xasee dugg ci tukki rek, tukki nga ci tumuranke. Jàppal ne Seexul Xadim ba muy tukki daa tumuranke ba ni mu ñëwee am li mu bëgg. Kon yow jàppal ne sa tukki bii ngay tukki jëm ci Touba, dangaa waroon a ñëw Touba ci ak tumuranke, nekk ci mitit, nekk ci coono, ba dellusiwaat am xéewal. Loolu nag ñu dàqal la ko ñu war laa berndeel. Kon ba nga déparé oto bi ngay dugg ba ñëw, loo ci gis ci ay jafe-jafe war nga koo mën a muñ, ndax dangaa xam war a xam ne ki ngay fekk si ci muñ la amee lim am ba nga bëgg ci ba tax la jóg. Mbokk mi, ma ne la bi nga jëlee muñ googu da nga ci am ndam lu dikk rek. Jàppal ne sëñ bi ngay fekk si aji jéggi laa kon la woon, da doon jéggile. Kon lu ñëw rek fafal loola teg te jéggile rek, donte dañ laa tooñ. Waaye bul fayantoo, bul kekkantoo. Loolu kuy jóg di màggal si waru. Mbokk mi, ma ne la yow muy màggal si, jàppal ne da ngay sàkku si yiw, te dangaa war a amu yiw, te boo ko amul ci yow la ko xañ ci yow. Waaye mi ngi fi doy na sëkk, te borom da koy joxe te du jeex du xaaj. Yow mi ñëw jël sa tuyaaba, yaa ngi mel ne nga fekk géej nga sëpp ci ba yëkkati la cay génne ci ndox, mënta wàññi ci géej gi dara, kenn du taxaw ba xam. Loolu Seexul Xadiim doon na ko. Mbokk mi, yaa ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol ak Tubaay Seex bi am gaaw ak dibéer muy samedi.
كتاب مدى نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. يا خادم المختار لا تنتسبه، فمن ينسى الفالمة ما المقدر. أبا بكر صديق صادق والوفا، رفيق النبي المصطفى خرا بو. أبا سفر الفاروق قد رواه نادر في تسدين مصطفى.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Sëriñ Keba Faye itam ci woy Salum toow, ñu ngi koy sant xalam gi. Mbokk mi, ma ne la yaa ngi ànd ak rajo Baol Média ci Mbàkke Bawol tablo caabi. Émission bi 9h30 muy 21h30, di 9h bu tegalee fanweeri simili ci Mbàkke Bawol tablo caabi la rajo bi nekk, Baol Média 88.5. Soo bëggee bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05, 88 628 19 05. May sant di gërëm njabootu ko ay sulay saa saaw foofa ca caaween, di leen ñaanal jàmm, di ñu baax ñooñ. Ni ma koy waxee rek, gan bu neexee rek deesu ko fàtteeti, ndax wolof daal yëpp ne mu ñuy fàttaliku laaxub daaw Cafaay la moo tax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon soxna su kay kilifa la foofa, ñu ngi koy siyaare ak ki nga xamante ne mooy Baye Sulay, di ko ñaanal jàmm moom borom kër ga. Naka noonu soxna Ummi Saaw moom itam foofu la nekk, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Soxna May Jànqe Sànqe moom itam foofu la ne, ñu koy siyaar di ko ñaanal jàmm. Ca caaween di ñooñ dañ maa dalaloon di siyaare sama docteur bi topp moo may seetal sama gët yi, war maa opéré. Nu ciy bàyyi lee xel ñëpp, ñu ñaanal ñu ci. Mbokk mi, ma ne la muñ googu la Seexul Xadim aw yow mi bëggu yiw, kon xamal ne doo danga ko war a yóbbuloo. Kon nga yóbbuloo ne tam ci mbooloo nga jëm, ca mbooloo lu ne moo fay nekk. Boo amee ab dal bu yaatu ak lu mu féex féex, na nga am xelum yow gan gi di denc sa denc yu roqeet nag, ndax am na laajte yooyu laajte ña nga fa nekkalool ca gan ñooñee. Gan ñooñee dañuy am kersa, ndax li la réer ba nga koy laajte ñi nga nekkaloon feek feeñul dañ naan ñogg. Kon yow mi gan, del fagaru bañ a egsi rek mel na la ma la waxoon ci sa kër nga nekk, donte yaatal nañ la li ñuy yaatale sa kër. 88 628 19 05. Mbokk, bisimilah.
Awal Média FM.
Waaw, ku baax kooku?
De Maam Sada ñu yoo.
Eh, Maam Sada.
Waay waay, di nuyu ñëpp waay.
Ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi nuyu waa kër gi yëpp.
Ndeysaan.
Rawatina ki nga xam ne mooy directeur général bi, Mamadou Diop.
Ndeysaan.
Di nuyu Sëñ Moustapha Thiam. Fàtte wuñ soxna war xa faal. Kulim doo ma sa waay, nuyu naa ñëpp.
Tey.
Di doole ñaanal ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ci ngan gu naqari, gunge bu sori defaru ko.
Wallaay.
Ngan gu naqari. Gunge bu sori defaru ko.
Wallaay.
Waaye nañu teertoo gan ca kanam gu belli ga. Mooy fa la ñu tàmbalee. Waaye gan gi yegg si ngay laaj ci laax, sa kanam gi sël sëri gën a tàng laax ba. Moo naan kooku du defar ngan.
Cay, dëgg la waay.
Nanu wàcc lal yi. Génn néeg yi. Dalal gan ñi.
Dëgg la.
Ku ñëw dal ren, bu déwénee mu dalaat.
Wallaay.
Waaye amu gan gi ji ñaate. Boole bu déwénee gan ña teggi.
Dëgg la waay.
Lu ngan ga neex neex yàqu na.
Dëgg la, Maam Sadda.
Nuyu naa ñëpp.
Maam Sadda.
Mbacke.
Waa baatu gan ganale teeru teeru fërës mu dem moom lu aw way la wala taasoo la wala lu ko andi ci wolof yi?
Gaa yi de, ku am cër bu jot, boo ko ñambaatee yokk ko. Cër bu manqué. Cër bu jotul, des ko ñambaas.
Dëgg la, ñambaas la.
Waaw, ñu ni gan ganale. Gunge. Jox sa dërëm.
Cey.
Maa ngi daara ñu wax loolu ca Kajoor.
Allahu akbar.
Waay waay, li neex ci nag lépp xajandoowu ci cin yi benn yoon.
Wallaay.
Yàlla na suñu borom gën a sàmm, jërë ngeen jëf.
Amin. Maam Sadda di ñu wooyee foofee ca Madiyaana, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal ak ku dëkk Madiyaana ak ku tudd Maam Sadda ak ku ñuy déglu ak ku ciy bég ak képp ku yéene. Kon da ngeen di def 88 628 19 05 ngir bokk ci waxtaan wi. Kon sunu laajub tey mooy maanaam ban gàtt lañ njëkk a joxe ci li nga xamante ne mooy màggaluk Tuuba. Ban gàtt biñ njëkk a joxe ci màggaluk Tuuba, gan giir la gàtt biñ njëkk a joxe ci màggaluk Tuuba? Loolu mooy suñu laajub tey. Bokk na ci suñu laajub tey, dinañ andi yeneen, waaye gàtt bi ñu njëkk a joxe ci Tuuba, màggal gi, màggaluk Tuuba bi ko sëñ Tuuba yi santaane war koo def, ban gàtt lañ ko jëkk andil? Moom lay laaj. Ak it kan moom la sëñ Tuuba doon waxal ca loola, kan la? Loolu tam ñu ngi koy laaj, bokk na ci suñu laaj.
88 628 19 05 ngay def, 88 628 19 05, muy bu mu jokkoo gi. 88.5 nag mooy fi ngeen di jàpp rajo Baol Média en direct la tey jii yemook le 27 août 2023. Ëttu Baye Cheikh la ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ñuy siyaaree Maam Sada di ko ñaanal jàmm. Naka noonu nag dañuy daal di jaale rek ki nga xamante ne mooy soxna Faty Gueye, suñu goro, wajuram gaañu démb, nga xam ne dañoo yema gaañu barki démb alxames ci guddi, ñu ñaanal ko démb ci àjjuma ji, yamale lépp falaa nekkoon, falaa nekkoon, falaa yendu. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Ah, Yàlla ku njëkk a joxe gàtt ba ñu jox ko.
Maam loolu bokkoo ci, bokkoo ci. Bokkoo ci, bokkoo ci laaj bi.
Allo.
Waaw, wàññi rajo bi, wàññi rajo bi, wàññi rajo bi.
Allo.
Waaw, bisimilah, ku baax kooku.
Ah, émission bi neex na lool.
Jaajëf, ku baax kooku.
Lii de Ousseynou Fall la, teel maam Cheikh.
Ousseynou Sow.
Ousseynou Fall, Fall.
Ousseynou Fall.
Ah, taalibe.
Ousseynou Fall. Teenu maam Cheikh. Kon jërëjëf sëñ Ousseynou Fall, teenu maam Cheikh, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, na jaaraat ci 88 628 19 05. Bu ko defee rek dina mën a duggaat. Kon boo dugalee 100 wax, boo dugalee 40 wax, boo jógee 50 wax. Kon maa ngi leen di laaj ban gàtt lañ njëkk a joxe ci màggal. Kon maam Sada, yow moom dama laa seppi ci laaj boobu yow. Ban gàtt lañ njëkk a joxe ci màggal Tuuba? Moom laa leen di laaj. Gàtt ba ban gàtt la, nu mu tudd? Moom laa leen di laaj ak kan la sëñ Tuuba seqaloon wàllu gàtt boobee, doon ko ko wax, mu doon ci wax waxanteeg sëñ Tuuba. Ban gàtt lañ njëkk a joxe ci màggalu Tuuba nga xam ne sëñ Tuuba moo ko taxawul boppam njëkk koo def? 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Tey dafa mel ne dama leen waxoon ne soxna Awa Gadiaga moom laay sédd bis bi, waaye daal Yàlla dafa dogal mu am gàllankoor, te itam daa wuute ca bëgg na nag it maanaam jataay bi doon lool da koy fekkee mën a dugg ay soppeem, dugg ay am di jaamam dugg, ndax day jaboot te dafa yaatu ginnaaw kaar, masha Allah, Yàlla na ko Yàlla jàmmal. Kon dañuy fexe ba buñ génnee màggal rek ñu andilaat ko bés jox ko ko moom soxna Awa Gadiaga nekk foofee di commerçante ca marché dégg ba, ca maal ba. 88 628 19 05, kon ci ngeen di jaar ngir bokk ci waxtaan yi. Mbokk mi, damay laaj sëñ Fallou nga andil ma xalam ma doog a ñëwaat ci waxtaan yi.
Denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen ma may ngeen jaasimi. Dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasimi. Rasul buñ ko lee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naasimi. Ngir abi taalibey saabaay Abdoulaye jur nabi tano bokk maam Abdul Manaaf jàndaasimi. Rasul buñ ko lee doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naasimi.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Mbokk mi, yaa ngi déglu rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi la sampireenam ñi waxtaane tey li nga xamante ne mooy màggalu Tuuba gi dëgmal, di waxtaan ak gan ñi ñëw ak ñi leen di teeru. Kon ma ne la yow gan gi, kon na nga waajal loolu. Kon yow mi teeru gan gi nag, yow laay laaj, yow nan ngay def, yow mi teeru gan gi? Ma ne la gan ga la teeru teral faras mu dem. Ngan gu Naqari gunge bu sore du ko defar. Kon yow mi waajal màggal, waajalaaleel fi ngay dalal gan ñi, bu mu doon fuy senn. Yow mi waajal teeru gan, defaral say duus. Waxoon naa la ne ak satala boo ko jëndee muy gu bees, buum ga nga cay takk na doon buum gu gàtt. Dangay ub satala gi, boo ubbee satala gi, roof buum gi ca bën bën ba, ñoddi ko, takk ko ci jàpp satala gi ba mu dang bëne kit, nga doog koo dagg. Boo ubbee kol ya lay bandaar. Mbokk, bisimilah.
Waaw, dafa daggoon.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, Ousseynou Fall.
Sëñ Ousseynou Fall.
Li kooku daal aw béy lañ ci jëkk a joxe sëñ bi, bi ñu ko joxee sëñ bi da Wecc ko comme xar.
Aw bëy.
Dégg naa sax ñi ko doon weccee ko nee nañ bii béy dafa giir te day jur par ñaar, ñoom gëmewuñ ko. Loolu daal xam naa ko ci.
Ndeysaan.
Waaw, baax na.
Jërëjëf sëriñ Ousseynou Fall. Nee na màggal ak Tuuba aw bëy lañ ci jëkk a joxe. Kon mbokk mi, ma ne la màggal ak Tuuba ban gàtt lañ ci jëkk a lottal? Moom it moom laay laaj, mooy ñaareelu laaj bi. Ban gàtt lañ jëkk a lottal ci màggal ak Tuuba? Ku jaar ci 88 628 19 05, ban gàtt lañu jëkk a joxe ak ban gàtt lañu jëkk a lottal? Ñaar yooyu laay laaj: ban gàtt lañ ci jëkk a rey, nu mu tudd, ak gàtt biñ ci jëkk a joxe, nu mu tudd? 88 628 19 05 ci ngay jaar, wala 88 628 81 08, 60 88 628 19 0 5. Daa am ko ne ma woon kat ni ngay joxee dafa gaaw, dee ko diibal. Loolu nag dama koy fàtte. Mu ne 88 628 19 05. Kon foofu ngay jaar ngir mën a bokk. Lu am ci crédit di nga dugg, waaye du doon ligne crédit lay doon, ligne du ci dugg. Sëriñ Baara, maa ngi lay siyaare. Ndeysaan, nee na day déglu saa su nekk rek émission bi. Baara nekk foofu ci Daaru Tanzil, ndeysaan, mbokkoon ci waa Safinatu Amaan. Ndeysaan, nu koy siyaare, di siyaare soxna Ndey Njaay ak borom këram Baye Ngom, moom it day déglu émission bi. Ndeysaan, keroog dem na bay woote Daaru Tanzil. Gën na ngeen bàyyi xel ci ne Daaru Tanzil nag amul crédit, crédit moom amu fa. Waaw, keroog ki ma tuddee woon soxna Njaay gi émission bi, crédit amut. Wër nañ Daaru Tanzil foofu yépp, kenn la da wër marché dégg ba, kenn kuy jaay crédit booba amu fa kenn. Ba démb it gis naa kuy wër ba dëkk fi ma naan: "Bàyyi Seex, tee ngay jaay crédit." Ma ne ko: "Ah, seen ñàkkum crédit gii nag lu ma tax a sóobu ci njaayum crédit te xaw ma ko nag, ndax bala ñoo génn ci yow ngay jéem a def loo mënul, seetaan ma ñooy jëkk a sonn." Waaw, booy def loo mënul, seetaan ma ñooy jëkk a sonn. Waaw, kon mbokk mi, ma ne la yow mi ganale gan ñi ñëw, nga leen di war a teeru, wut say satala. Satala gu nekk na nga ub kubéer ga ba noppi, doog caa takk buum ga. Buum gaat boo ko ca takkee, ñoddi ko, takk ko ca jàpp gaat, danga ko xëcc ba mu dang, bu mu des leen lu yolom, nga doog koo dagg foofa. Boo ubbee satala gi bàyyi ko, satala gi du laal suuf, kubéeram gi du laal suuf, day bandaar ci koll yi, ci kollu satala gi lay toll, du dëpp ci suuf. Waaye ak satala nga def ci buum gu gudd mu ne lëës, nga jël ko ubbi ko, boo bàyyee mu ne mbàpp ci suuf, fa mu nekk ba fa soba nekkee, nga jël ko ub ko ci. Ca gone day jël satala, mag di jël satala. Ca satala ñaare dees na ko teg fu am sobe ca doo ko xam. Beneen bi, yarum gone yeetam ma bëgg ñu ciy boole di ko matal, di ko matale balaa gan a ñëw, ndax gone mënoo yaroo ko ba gan ñëw nga bëgg koo yar, di ko këmaxa ka conce woo ka woŋa ka mun naa ka njunk, yooyu yépp bu boobaa gan ña dañuy jéppi, ndax am na gan ñooñ bëgguñu ko jooyloo gone. Kon tib buy ub làmb kenn du ko soqar bee ca biir géew ba. Sa doom danga koy yar laata gan di ñëw. Mbokk mi, ma ne la yaral sa gan, sa doom mbokk balaa sa gan a ñëw.
Gan moom deesu ko yar, deesu ko jéem a yar, danga koy bàyyi ci ñam mel rek, bu demee yóbbaale ko, ndax ni mu mel moom la àndaale. Da ngay jéem a bokk ak moom noonu sax. Dañ ne warees naa mën a bokk ak jaan pax. Loolu boo ko déggee mooy jaan dafa wex am dangar, nga mën a bokk ak moom pax. Kon yow dangaa am ak dal ak muñ. Kon ñi doon ñëw muñ loolaa leen woon, ndax Sëñ Tuubaa waxoon ne booba da doon muñ. Léegi nag ñëw ngeen, ñu war leen a berndeel, ndax lépp ni ko maam Saada waxoon, li duuf ci nag wi lenn mbana da koo taxut a jóg, moo tax du ci xaj. Kon dañ ciy def ci yeneen mbana. Kon yeneen bis yi ñëw danañ waxtaan ci màggal geeg gan ñi. Kon ma ne la sa duus bi muy wanag wi danga koo war a setal ba mu set, di fa taal cuuraay. Waaye am na ñooñ bu ñu bëggee aajatu dugg ci wanag, xetuk saw ga gand leen, dañoo am feebar yooyu baaxul ci ñoom. Kon ma ne la yow mi nga xamante ne yaay teeru gan, wanag mooy li ñu war a gën a farataal ak ndox mu doy. Wanag yi dee leen ci def ndox mu set, waaye ndox mu am saabu kenn du ko def ci wanag, ndax ndoxum wanag daa war a mën a jàpp. Kon yow mi yor sa gone mu yor potub sàmbur, nga jox ko pot ba mu def ca dara ba noppi, nga taaj ko foofee, weññee di ca ñalalale, wala bu amul weñ yuy ñalalale itam mu nekk foofa di ay gët di ko gis, rafetul. Wala mu saw ci ba noppi nga bañ koo jël yóbbu ca wanag wa, xanaa bàyyi ko noona. Boole leen ci gone yi di leen toppatoo, di toppatoo wanag yi, waaye bu leen yaakaar ne berne rek mooy ak màggal. Andil ma xalam.
Ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas ruuyi kile wuta simi. Kon abaabi kirin sadiq kusoset xiwaro faay rafiqun nabiyul mus tabaqaran bawo salimto turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média, rajo bi samp ay reenam ci tableau caabi nekk fii ci Mbàkke Bawol, di rajo bi jiitu ci diwaanu Bawol. Kon yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen seeni marchandise ñu jàllale leen ko, bu leen neexee dinañ leen fekk ci seeni magasin. Bu ngeen wootee ci rajo bi rek, danañ leen fekk ci seeni magasin ak seeni barabu jaayukaay, jàllale leen seen marchandise mi ngeen di jaay. Bu leen neexee ngeen ñëw ci rajo bi jënd li nga xamante ne mooy ay minute, ñu jàllaleen leen seen produit, jàllaleen leen ko ci réseaux sociaux yi, maanaam mbaalu jokkoo yi ak lënd gi muy internet bi. Fépp foo xamante ne àgg na fa rek, seen marchandise dina fa àgg. Kon ngeen bàyyi ci xel bu baax, yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg seen marchandise siiw, daw leen fëx leen Baol Média wàññi na njëg yi bu baax a baax, dana leen ko yombalal, dina leen ko jàllale. Yéen ñi safarit, bu ngeen ñëwee dana leen jàllale seeni safar bu baax a baax a baax. Foofu waaye mën a nekk, dañ la jàllale sax safar. Boo dikkee ba ngeen waxtaan ba juboo, dana leen ko defal loo jàppandi, lu xeewale. Bu leen neexee ñu fekk leen fa ngeen nekk di leen jàllaleen. Bu leen neexee ngeen ñëw ñu enregistré ko di ko teg. Bu leen neexee ñu filmer ko di ko jàllale ci li nga xamante ne mooy télévision rajo Baol Média, di site bi nga xamante ne bu mag la, bu fi yàgg lool, am fi lu war a mat 10 at ak 20 at, doon loo xamante ne ñëpp a ko xam, bàyyi ko xel. Portail Baol Média ñëpp miin na ko. Kon fu waay mën a nekk rek, àdduna warngal këpp, da nga mën a am Baol Média. Kon ku bëgg la nga yor siiw, jawal siiwal Baol Média. Sponsor yi itam, ku bëgg a sponsorisé émission yi, seetal bu la neex, atu Baay Seex ak beneen ak beneen a ci yem, nga ñëw sponsorisé ko, mu mel ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, ci it daa doon yaa ngi jàpp ci liggéey bi, ndax itam domp sax ci sot la bokk. Waaye li ngeen di déglu muy neex, li koy taxa gën a mën a baax ba àgg fu ngeen foogutoon mooy ngeen di indi seeni tàgge, seeni communiqué, seeni publicité ak Di sponsorisé li nga xamante ne mooy rajo bi, ci la yëf yi gën a doxe ba sun doole mën a yokk, ba li ngeen bëgg nu def ko lu moo doon muy télé bi ñëw, leneen ñëw. Waaye bu kenn ku ne toogee di déglu naan li ngeen di wax neex na itam nag, participer wul, andiwul ay communiqué am, bu yàggee itam yëf yi da doon loo xamante ne day yem benn place rek, du jàll. Ca suñ sañoon mu gën a jàll, gën a law, ñu gën leen a andi lu dàq li ngeen di dégg nii, ndax li ngeen dégg nii ba koy naw noonu dañ koo xeeb lool. Mi ngi mel ne kuy bëgg a kuy dal ne baasin numéro nga ne ko wuut tut tut tut, yow mokkal nga, te fekk moom mi nga bëgg a wàcc alxuraan ba beqi ba bind ay kaamili kaalin bay jàngale. Kon li nu dese ci suñu diggante yéen bari na, noonu la mel, waaye yéen a ciy mën a jàpp nag. 88 628 19 05, ñiy woote tam ñu ngi ciy jàpp, nañ ko xam buñ ko xamee, buñ ko xamut, jàpp nañ ci liggéey bi. 88 628 19 05. Kon mbokk mi, may la satala gi, yeewal buum gi ci li nga xamante ne mooy jàpp satala gi, waaye boo ko roofee ci kubéer ga, xëcc ko ba mu dang, boo ko bàyyee buñ ko ubbee ca koll ya la kubéer gi bandaar. Wax naa ko, waxati ko, waaye kubéer satala gu am buum gu ne laas day indi sobe ci biir satala gi. Kon bàyyi leen ci xel. Yow muy teeru gan, maa ngi laaj gàtt bi ñu njëkk a joxe ci màggalu Tuuba lan la? Gàtt bi danga naan ma nangam la. Gàtt biñ ci jëkk a rey lan la? Dañ nga naan ma nangam la. Loolu moo bokk ci sama laaj bi nga xamante ne maanaam jamonoy sëñ Tuuba itam mag ñi am na luñ daan tudde ba sëñ bi daataan wax màggal, am na lu mag ñi daan wax. Loola lan la ba sëñ ba joggi ca loola ba andi turu màggal wi? Li waral sëñ bi andi turu màggal wi, lan la mag ñi daan wax ba tax ñu andi turu màggal, sëñ bi wax ko ne nañ ko tudde màggal, loola lan la? 88 628 19 05. Mbokk mi, yaa ngi teeru sa gan, nee naa la wutal ay relance yu doy, wutal ay chargeur yu doy, ndax ci teeru bi la bokk. Waaye am na ñooñ yaakaar nañ ne bernde rek mooy ab teeru. Man gan ca la ko neex, wala fa ko wax, man gan ca la ko neex. Kon gan gi, li neex gan gi ci la, lépp lu xaraamul rek fexeel ba defal ko gan gi. Lu araam nag moo ca bokkut, waaye man gan ca la ko neex. Mbokk mi, gan boo ko dee ganale ba mu yàgg, mu dégg war xafaal ñëw ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, mu ne ajaandate, mbaa gan yaa ngi wàññiku? Ay waa ji, déggal ma war xafaal li mu wax, mbaa gan yaa ngi wàññiku. Léegi kay kon ñii dañ nga xam ne kon gan ñi moom ñii dañ ne siiw ñu dem, bu ñu jekkut jekkuk dem itam dañuy xat lool, ndax dañ naan ñii kat nekkate seen yëf yi moom bi bis bi jeexee lañ ko jeexal. Te màggaluk Tuubaa demewut noonu. Fi mu ne dëkk bi fees na del, ñooñu kañ la ñëw? Des na 10 fan ci dëkk baa ngi tàmbalee fees te mu des 10 fan. Waaye ñooñu buñ bëggee ñu màggal ba ca suba sa wala ginnaaw suba sa ñu ñibbeendoo, daa mën a nekk? Wata yi da leen a mën a yóbbu? Mënta nekk. Nit ñi dikkee woon rek la ñuy demee, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, ba keroog ñuy mën a dem. Waruwaayi booba day jafe lool, poos yi day woyof lool, ndax gan ñi liñ fi gis ci luñ bëgg a jënd, jënd nañ ko, leen li siyaaree nañ ko, leen li gis nañ fi lool, amul fañ jëm, wala dañ koo bëgg a jënd fii def ko barkeelu. Ni ku jóge Màkka la ngay andi mooy ay barkeelu. Ay waay, kookee as lëf la dese ci poosam. Safoor si nga xamante ne dañoo corfet, safoor si corfet laa wax nag, ñoom laa wax, ñi corfet, ñi corfet tut waxuma leen, safoor si corfet nga xam ne dañoo ŋa rek, nga rek gémmiñ gu ne ŋàpp, lu egsi nga jàllale, xooloo lu sell, xooloo lu sellut, sa yoon newu ci. Safoor soosu laay waxal, nga xam ne fu ñu waree fayoo 1000, ñu fay fa 4000, ñooñu laay waxal. Moo xam safooru taxi la, moo xam safooru leneen la, waaye safoor boobu laay waxal. Waxuma ak safoor bii nga xamante ne day dox ci xel, da daan fayu màggal 400 Tuuba ak Dakar, di fay foofu rek laa koy tënk, feneen fu ma doon rek jël leen paas booba nam daan doon. Waaye kii fayu 400, màggal jot na, nga bëgg a dem, mu ne la 700 nga may fay. Bul ne màggal gi 400 lañ daan fayu, yow mi jógee Dakar war a ñëw.
700 jaadu na ci sama xam-xam laay waxe nag, ndax bu ñëwee buy dellu day yooru ca gasoil lay sol wala essence. Beneen ba ca topp muy buy ñëw day daw ndànk, bu duggee biir dëkk bi ak a taxaw di ralentir, gasoilam di dew, oto bi tàng di am jafe-jafe, radiateur yi di tàng, mu war a ay defar lu waat war ca am, muy xuus ci ndox mi, ndox mi yàq li nga xam ne mooy élément yi nekk ci oto bi di ci yàq lu bari. Kon jaadu na mu fay la 700 dolli ci 300 ngir paan yooyu di ko dab ak yeex googu muy yeex bu duggee ci Touba nga xam ne da koy jural ay paan. Waaye ki nga xamee daa gis ne moom Modou Bey mii kat dem rek ca dëkkub Sëñ Tuubaa baa ko ñor, mu daan fay 1000, mu ne na fay 4000 mu doog koo yóbbu, tegu ko fenn. 2000 sa ëpp na, mënoon na caa teg 1000 ba mënoon na caa teg 700. Muy lii may wax ca du jamono yii sax nga xam ne embouteillage bi dikkagul, bu màggal gi desee ay juróomi fan, bu boobaa la looluy jaadu. Waaye fi mu ne yokk moom ab téeméer dong doy na ci, mbaa gën jaa bari aw 50. Mbokk mi, yow borom oto boobu kon jaadu na nga yokk ndax ni mu demee. Kon bokkoo ci ñi corfet ñu may wax. Ñi corfet mooy ñi nga xamante ne yaakaar nañ ne moom fu nit jaaxalee rek dañ ko war a koñe. Am na ñooñ fu nit jaaxlee rek seen xel la muy jël mooy nañ ko koñe, nañ dagg boppam. Xaalis boobu nag du jariñ dara ko koy def. Am na ñuy takk jabar mu xëy xëy jabar ja dee, wala jabar ja fay, wala jabar ja duma leen, damm leen, yóbbu leen police, tëj leen, te ñu ngi ko jënde woon xaalis bu mel noonu rek. Xaalis boo xamante ne dangaa gis ne kii jaaxle rek nga ne naa jaar ci kawam toroxal ko, widdi lam yoroon lépp sarsa ci dem wut ci ak jur ñu sàcc ko, wala jur ga dagg, wala sàcc ba ñëw di ko sàcc duma la toj sa bopp, wala nga dem jóge fa dem def ko ci ab société bokk ca, mu xëy xëy société ba ñooña lekk ko dem, wala nga am fa problème ñu sàcc société ba, yow fekk am na loo garanté woon, ñu yóbbu la police tëj la, fekk la ko la fondement woon alal ji moo rafetut. Ndax alal ji li ko fondement woon mooy dangaa gis murit wala ab julit bu bëgg a ñëw Tuubaa nga war koo fay 1000, nga ne ginnaaw daa jaaxle amul oto na ma fay 4000. Loolee mooy lool boo ko lekkee fu mu mën di mujj, boo ca kakkee soxna, boo ca dundale sa njaboot, loo ca mën a def lu bon dong la lay mujjeel. Maa ko wax ci sama xam-xam laa ko teg. 88 628 19 05. Kon yokku jaadu na ci sama xam-xam, yokku jaadu na, waaye aslëf nga yokk, waaye doo yokk jópp, doo ci parafitoo rek def lu la neex. Mbokk mi añ na ma xalam sëñ Fallu.
متى مقدس سلمت ترى مرتجا لربي باب لا لم يكن مرتجا. يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما تنفتو. أبا بكر صديق صادق والوفاء رفيق النبي المصطفى خرن بو. أبا سفر الفاروق قدر ونادر ميت سدين المصطفى إذا سقطه. أبي ساب من لا ابن نابان سريا لو نور ثم نور نعم المبايو. أبا تبت المختار روان ماينو بدل هاي برو وقت ابن من مجرو. أصاب رسول الله أني خديمه ميبا لكم بلا ويخلا ويقلو.
Jërëjëf sëriñ Mor Diop Thiat moo féete ci xarala gi. Bi Fàllu ne ñokket moo ne ñuun.
Yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5, rajo bi jiitu ci Bawol, rajo bi nga xamante ne day tànq ci mag ñi di ko sotti ci jigéen ñi ak ndaw ñi, rajo bi fàttali mag ñi di jàngal ndaw ñi. Mbokk mi, ëttu Baay Seex ngay déglu tey jii di samedi yamoo 10 fan ni diggu gàmmo, di 28 fan, le 27 août 2023. Mbokk mi, ma ne la yow mi nga xamante ne yaa ngi ganale, ma wax la yooyu yëpp nga wut ko diggante rolons ak i sarseer ak garabu yoo, rawatina garabu yooyu yi nga xamante ne du yor saxar si fatt nag, daanaka daa gën, ndax itam gan lépp lu koy fatt wara su ko def ca saxar baaxul ci doomu aadama. Yow mi nga xamante nag saxar baax na ci yow moom amul jafe-jafe, mën ngaa wut cuuraay yooyu, waaye gan gi ngay am ci xamoo nu mu mel moo tax nga war a fab yeneen cuuraay yoo xam ne bokkul ak yooyu, ndax itam xamoo gan gi ngay am asma la yoram déet, te noo ngi ci nawet. Nawet day sonal borom asma, boole ko nga di ko xër caxar saxar. Mbokk mi, yow mi nga xamante ne yaa ngi ganale, bokk na ci liy tax ak ngan neex ta baax, gan gi tibbal ko jox ko, beral gan ñi ñoom dong, bul bokk ak ñoom, ndax bokk ak gan ñaare am na ñooñ buñ ko defee dañuy seene gan, ndax am na soññee yooyu boo koy soññi nit ki dootu mën a lekk, am na daggal yooyu boo koy daggal nit ki da nga koy yàqal nit ki, da nga koy bàyyi lu mu bëgg dem daggal ko boppam, waaye dagg di jalal nit ki di ko jalal fekk yaa ngi koy jalal genn wàll ga bëgg ko, ndax am na ñooñ fi ne buñ tiimee yàpp suñu sañoon foie tuuti lañ cey ñam, am na ñooñ mbàq yi ak butit yi moo leen gënal, am na ñooñ lañ la bëgg mooy côtelette, am na ñooñ seeñu rek a leen neex, faaw ñu seeñu. Kon gan boo ko beree dana mën a seeñu, waaye boo toogee fa moom du mën a seeñu, ndax bu dee ñoo xamante ne danoo mel ne man yoru jaal bu ŋaa nga seen ko da lay rus. Kon gan dañ koy bàyyi mu nekk à l'aise, ber ko, bul bokk ak moom di ko soññee ko def dara, tegal ko. Gan kenn du ko gëtën naan ko jëlal léeg lekkal léeg, dimbale ngir sëñ bi, dimbale ma ngir sëñ bi nag li muy yàq ba ëpp li muy defar. Fukki dimbale ma ngir sëñ bi yu nekk juróom-ñett ya yépp day yàq, na ngeen ci bàyyi xel. Moo xam kafe nga koy naanloo, moo xam meew nga koy naanloo, moo xam aw yàpp nga koy lekkloo, dimbale ma ngir sëñ bi jooju li muy yàq bari na. Biir ñetti nafa ñetti kër la, benn bi ndox lay def, benn bi lekk lay def, benn bi da cee war a noyyi. Waaw, boo ko nee ngir jëmi sëñ bi muy taalibe ba mënta gàntal, nga naan ko defal lii ngir jëmi sëñ bi, defal lii ngir jëmi sëñ bi, ba biir bi fees dell cam war a noyyi, war a naan, nu muy def? Nit ki bu lekkee bàyyi ko, bu lekkalee boppam nag ba fër sa yoon néew ca, waaye bàyyi leen cukk ak gan ñi di leen daggal ak di leen tegal ak di leen gëtën ñuy lekk. Loolu bokk na ci yàqu ngan. Ca wax naa leen ngan gu yàqu gunge bu sori mënu koo defar. Na sëñ ba defoon rek, donga ba taaliba bi di ko bës ba yàgg mu bës fa mu bës, mu mel ne sëñ bi day ñuut, mu mel ne daan mu defe ne daa neex, mu gën a bës ndekete ak taaba fa ne ba taab ga bënn, sëñ bi jooy. Benn bëkk néeg bi ñëw gis ko muy kii, mu ne ko sëñ bi lu xew? Mu ne ko diw dama doon bës bës sama taab gi ma yëngu, mu defe ne foofu daa gën a neex, ma itte woo ko muy bës ba mu bënn te ñur. Waaye jooyu ma loolu, maa ngi jooy suñ digganteeg suñ borom ak suñ digganteeg suñ kilifa yi nu doxale suñ digganteeg suñ borom. Mbaadu kon nii la ñuy jëflanteeg ñoom, li ñuy def lépp defe ne da leen neex, mbaadu dañ leen di defal loo xam ne neexu leen ba pare nu rus nu bàyyi nu ci biir. Man loolu laay jooy. Nga xool loolu. Kon yow miy jox gan gi, mën naa am li nga koy jox da laa rus, waaye yaa ngi koy lor. Yaa ngi koy jox foie rek fekk foie baaxut ci moom. Yaa ngi koy daggal ci graisse gi rek fekk moom daa amee hémorroïde ak yeneen, graisse baaxut ci moom. Yaa ngi koy jox yàpp wu du fi fekk moom bëtam bii mi ngi ko teg ci bàq gee ak butit gi. Ndeysaan lépp def ko ci ndawal, ci ndab li ca bàyyee ko ko. Nga ne la yombut de, nga ne la yombut.
Te itam ngeen bàyyi xel ci ne lekk yàpp wu duuf wala wu duufut, lekk yàpp rek teg ca boisson bu sedd guy day tàmm ngeen ko, waaye bokk na ci li docteur yi wax ne gënut. Lekk rek teg ca ndox mu sedd guy aw yàpp, bari na docteur yi wax ne gënut. Kon nañu ci bàyyi xel. Yéen ñiy toggit, lenn lu nekk lu sa xel dem rek nga def ko ca togg de su ko def. Am na yooyu waruñoo ànd ci togg. Lu sa xel dem rek nga boole ci togg de su ko def. Te jigéen ñi foofu lañ nekk, créer ay plat. Jigéen ñi lu seen xel dem rek dañ ko war a togg, te am na yu wër te ànd. Añal ma xalam.
ذوي البعد والقربى. من الأقجاه لقيل لقي ذبي باق ما بين الله يعني من سبي. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو بدنيا وأخرى من الكرب. رجعنا من المولى به خير مطلب مبسنا به في كل دف وفي جلب. لقد زال كنزا باقيا إذا لنا يقينا بما لا إذا كل سيد بي. إذا ما تلوننا مفسنا بمقتضى إلى خيرنا من سيره الجالب يبي. قهرنا بأداء وخدنا إلى الأكرم الوهاب في البهت والقرب. تفارقنا أداء وسكوى البلاء وأنينا القصب بعد الدي والجدب. صبرنا بميمان أدانا تراقيا بجاي لسي أمدا أو قد خد دهبي. علي صلاة الله جل جلاله بالألقاب أنهالف أبل الإسبي. علي سلام الله ما دام مصطفى ومولاي المولى بي حسب الزبي.
Jërëjëf Sëriñ Modou Diop Thiat moo ne ci xarala gi. Yéen a nga ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi, seen émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàll noo ko bokk bëgg. Muy am gaaw ak dibéer, muy samedi ak dimanche, 21h30, 9h guddi bu tegeree fanweeri simili ak uslëf. Mbokk yi, 88 628 19 05 ci ngay jaar. Ma ne la lu ñu jëkk a joxe ban gàtt nu mu tudd ak ban gàtt lañ jëkk a rey ci màggalu Tuuba nu mu tudd, ak itam laata ko sëñ Tuubaa tudde màggal, lu sabab mu tudde ko màggal, kan lan la lañ doon wax ba sëñ bi jag joggi ca loolu ba ne nañ ko tudde màggal. Yooyu laay laaj mbokk mi. Kon ni ma la ko waxee ci ngan, kon yow mi nga xamante ne yaa ngi nekk ak gan gi, del fexe ba xam yi mu bëgg, di moytu yi mu bañ, nga fexe ba xam yépp, waaye ci kaw ak dal lay doon. Moytu ji ñaate, denc leen seeni bagaas yi ngeen mënta ñàkk seq ak gan ñi bala ñoo ñëw, jar na dénkaane ji ko feneen, ndax dañ ne denc bu ñaaw moo gën jiñ say xarit. Loolu olof wax, denc bu ñaaw moo gën jiñ say xarit. Te gan lépp lay ñëwaale. Gan ña am ñoo xamante ne moomuñ seen loxo. Ni dëkk amee dëkk yoo xam ne moomuñ seen loxo ci seen biir kër bi, nga xamee ne da nga am dëkk bu moomut sa loxo itam, nga xam ne da nga am gan gu moomut loxoom. Kon dëkk bi moomut loxoom te nekk ak say gan, fexeel ba teel koo artu, artu ko. Te it gan ñi nga leen di wagaral seen yëf, di leen wax ne kat léeg-léeg daa am ñu dëkk ci koñ bi di fi ñëw, te léeg-léeg ñu dëkk fi moomuñu seen loxo, ci koñ bi lañ dëkk, kon dee leen téye seeni bagage. Waaye jël sax nga leen diw mii la, waaye da ngeen wax gay am ñuy raaxaloo di ñëw ba ngeen defe ne ci kër gi dëkk dañ dëkk te dëkkuñu ci kër gi. Ñooñu dina leen bàyyi xel, dee leen faggandiku seen bagage yi, bu ngeen dem na fi am ko fi des, wala bu ngeen ko mënta kii ngeen boole ko andi fii ñu tëj ko. Ndax ji ñaata gi ak càcc gi bor am na lool kat, buñ ko jëlee gan mënatoo fexee ba nganam neexati, ndax nee naa la ngan gu sori nga ngan gu naqari gunge bu sori mënu koo defar. Wax naa la ko de, mooy woppa tey bi, mooy la mooy thème bi. Kon mbokk mi, Kon yaa nga doon bernde say gan. Bàyyil xel ci ñi lii ñu la wax. Dee ko jox muy lekk lu yam, dee ko jox muy lekkal boppam. Bu ne doy na, bu ne doy na, bu ko ne jëlal, bu ko ne te defal lii. Ndax mas nañ fee gis image bopp kii daa dem ba génn kër ga mu dëkk, dem ci geneen kër di fa dalloo. Ñooñu fëgg ko mu jóg, ñu ne ko tegal ko bernde yi, mu ne suur naa, ñu ne ko di nga lekk, ba mu jóg di daw. Loola mën naa am lu ñuy def la ngir yee ci nit ñi, ngeen bàyyi ci xel. Nit kenn du ko forcer, rawatina gan. Bu nee ne du ma naan café, boo mënee fexe ba moste lu mu tuuti tuuti baax na, waaye bu ko gën a naan ko. Ab murit day naan café ak café sëñ bay ci def léegi, café sëñ bi def laa. Li am solo mooy li nit ki fas ci xolam. Boo ko forcé ba mu naan kaasu café, ca fekk xolam bi lim ci jàpp mooy café gi, da koy lor, café ga da koy lor de. Innamal ahmala biniyati. Teey leen ci ni ngeen di forcé nit ñi. Gan kenn du ko forcé. Képp koy forcé gan, na nga xam ne fukki forcé yu ne juróom-ñett ya daa yàq mbir. Nag bu fekkee yaa ngi koy jëfal sëñ Tuubaa, ca fukk yoo ca def juróom-ñett ya day yàq, seetlul sa bopp bu baax. Nit day dox ci nite, nit day dox ci nite. Julit bi sax ki nga xamante ne day say waxtu woo kenn topp ko affaire julli, ab dofit kenn topp ko affaire yi li ñuy digle ci sariya. Kon yow mi nga xamante ne yaay liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa sariya la doon dox ak xaju mat sëkk. Da ngay nite, doon nit koo xamante ne da ngay yeewu bu wér a wér, ndax maam Cheikh Rafal ku yeewu la woon. Kon koo bëgg a doon yow, royoo maam Cheikh Rafal, royoo Seexul Xadim, bëgg a wut sa yëfi doob doon sab daanukat boo xamante ne gan ngay ñëw nga sol koo solo solo sol ba mu jóge fa feebar. Nit ki ngay forcé naan ko naanal ngir jëmi sëñ bi, te li nga koy naan loo moom jàpp na ko bu ko naanee, ndax docteur ba la gëm lam ko wax jënee na ko boo naanee café am problème. Bu ko forcé ci café gi, du yëfi nit. Bàyyi leen nit ñi ngeen di forcé. Sama xam-xam dong nag laay waxe. Bàyyi leen nit ñi ngeen di forcé. Nit gan kenn du ko forcé. Seetal li mu bëgg nga defal ko ko rek, lu ci xaraamut bu ca ñoob lu dara. Buy dem boo ko mënee jox paas nga jox ko ko, deel waxtaan ak moom, seetal la mu bëgg gën a bëgg nga defal ko ko, yee ko. Waaye nag surtout nag léeg-léeg nga wax am ku waxtaan ngir ñu xam ne dañoo war a màggal si, waaye dañoo war a am tuyaaba ci tuyaaba dara ëpp ci di tudd Yàlla, di sikkar, salaatu ala nabi, astaghfirullah, jàng alxuraan, jàng xasida, yooyu yëpp baax na. Te yéen ñi nga xam ne yéene borom dëkk yi, yéene dëkk yi, ngeen am lu ngeen bàyyi xel. Dañ ñëwoon génn leen néeg yi te génn bàyyi lal yi jox ko gan ñi. Waaye yow nga daal di wàññi ko nag la gan nga gën a ittewoo muy siyaare barabu Seexul Xadim boobee, nga dem fa di buuxanteeg moom. Junniy gan war a siyaare, junniy dëkk dem ànd ak ñoom, ndax du xat dana xat. Te yaa ngi dëkk ci dëkk bi, am fi 2 at jaaroo jumaa ja, wala nga am fi at jaaroo jumaa, wala nga am fi weer jaaroo jumaa ja, màggal gi ñëw ngay buuxante gan ñi. Lii dum xel. Yéen dëkk yi, yéen laay waxal de. Gan ganale teeru teral de, yéen laay waxal. Bàyyi leen jumaa ja ngeen di dem di buuxante gan yi, loolu bokkul ci nite. Bàyyi leen jumaa ja ngeen di dem di buuxante gan ñi, loolu bokkul ci nite. Gan ñi dañoo sori, dañoo bëgg a siyaar, dañoo bëgg a féex. Kon ngeen yabal yëpp seeni gan bu ñuy dem ci jumaa ja, ne leen na ngeen bàyyi xel ci naan téye leen seeni poos, ndax saay saay saa ngi fi. Ngeen wax leen ne bu ngeen demee, bu ñu waxee loolu, bu kenn làmb poosam, ndax dañuy bëgg a xam am repère ci fa sa sab denc nekk. Kon dajaleel say gan, wax ak ñoom, na leen dee leen wax astaghfirullah, ñi ko dul wax di leen wax salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala salli ala Muhammadin. Loolu yépp tuyaaba la. Waaye fu ngeen dem ñu naan saay saay saa ngi ci biir, defaru leen, téye leen seeni poos, ñi fukk yi koy wax juróom-ñett yay saay saay lañ. Dañoo bëgg nga gaaw ne patam, ñu xam ne foofu la. Na ngeen bàyyi wax gan ñeetam ñu bàyyi leen dem fa nga xamante ne mooy barab ba sëñ ba di fa dugg, di yëkkati seeni loxo di raay kaw barab ba. Loolu sàcc si ñoo ëpp lu ñu koy def, ndax dañoo bëgg buñ fa defee taxaw bloqué rang bi, bu xatee nit ñi tas tàncaloo, fekk bañ ñee tee leen seeni poos, am na ku làmb poosam mu xam ne foofu la kooka waajal. Bu ko defee moroomam sàccam bëndi bu mag ba bu demee ca bunt ba ne day raay bunt ba, taxaw nag bloqué nit ñi. Bu bloqué rek nit ña tàncaloo, bu ñu tàncaloo rek sàcc ba def na la muy def. Bàyyi leen ci xel bu ngeen di dem ci rang bi ba kenn joggi la. Lu ci ëpp bu ñu la joggee nga naan is, fekk na préparé woon nañ di rocc sab kalpe.
Fañ la jógee ba nga naan is fa lañ ko daan roset. Bàyyi leen ci xel. Sàcc yi loolu bokk na ci seeni doxalin. 88 628 19 05. Mu mel ne waxtu wa ma ngay dëgmal, ma dig leen daje suba ak jàmm ci dibéer ji. Xamal leen ne sëriñ Momadou Jaxate la ñuy dalal, mooy ki nga xamante ne moom laa jël xutbaam yi ci àngal lislaam di ko jàllale ci rajo bi. Sëñ Momadou Jaxate moom laay dalal, incha allah ngeen bàyyi ci xel suba ak jàmm, ngeen bàyyi ci xel sëñ Mamadou Jaxate la ñuy dalal, war a waxtaanee li nga xamante ne mooy màggal gi nii rek ci ëttu Baay Cheikh, ndax ëttu Baay Cheikh ëtt la bopp, lu xew rek mu ànd ki ak yéen. Kon bu boobaa ku bëgg a bokk ci waxtaan bi na nga def 88 628 19 05. Sëriñ Modou Mamadou Jaxate jàngalekatu alxuraan la, yor internat nekk foofu ci Touba Daaru Xuddoos, di koo xamante ne ku bëgg rajo ba di waaye sëñ Mamadou Diop Thiat dina jàppale ci ju bëri, mooy imaam ba nag ki wa ay jiite ay ajuma ak ay it foofa. Ñu koy siyaare sëñ Moustapha Sylla may jiite moom itam, di ko siyaare moom itam nekk foofa, di siyaare njabootu sëñ Mayoro Dieng. Dalaloon naa fi njabootam ndeysaan di waxtaan seen baay, ñu wax ci wax yu am solo. Di siyaare itam ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Fatim Seck, di ko ñaanal jàmm ak njabootu sëñ Rijaal Gëm Bamba gépp. Ñu ngi waaj màggal gi, yaa ndey diggante waañ wa, soxna ndey diggéen ak yaa Adama Jaw ak waa waañ wa ñëpp, soxna Mati Ñang ak ki nga xamante ne soxna Anta Fay ak soxna Maguette Fay, Maguette Sarr, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ci waa waañ wa. Di siyaare itam mère Siis, di leen ñaanal jàmm, soxna May Sëy, di leen siyaare soxna May Sëy ak ki nga xam ne mooy soxna Raba Mbub, sama soxna, di ko ñaanal jàmm, Baye Talla Soose, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di leen dig daje, diggoon naa leen daje dibeer jële, fekk naa ko jàmm, dig naa leen daje, jox naa leen daje mi. Kon na ngeen moytu di wax maa ngi leen di jox digg daje. Joxe lu agsi wut mënta nekk, moom li ngay diggee mënoo koo joxe. Waaw, bi nga ko bi mu agsee nga koy joxe. Moom fi mu ne jox naa leen li ma leen digoon, digaat naa leen, Yàlla naa ko mën a joxe ci jàmm. Kon Baye Cheikh wootewu ma waaye wuute wu maat, nañ ko bàyyee wax. Ku wuute wut da ngaa teewe, danga naan Baye Cheikh woote wu ma waaye wumpule wu ma. Sama jollosu gi daa moon a jafe-jafe, waaye tey suturaal na ma ba dox na ci émission bi ni ma ko war a doxale. Kon sama jollosu muy sama portable, limatu jokkoo bi muy numéro bi mooy 77 321 06 42, 77 321 06 42. Bu ñuy def émission nag, bu kenn woote, ndax boo wootee da nga yàq li ñuy def, ndax dañ ko ci enregistré. Waaye bu ñu noppee ba am 10 minute rek, boo wootee da nga nu jot. Bu ñu ko fàttewulee dindi nañ koy def, dañ koy arrêté ba du mën a wuyu. 77 321 06 42 mooy WhatsApp beetam. Ku bëgg a jokkoo ak ñun, yaa xam na ngay joxe cax, wala nga bëgg ñu defal la, bëgg a def sponsor, wala nga bëgg a ab tàgge, wala yëgle dara lu réer, wala bëgg ñu yëgle la dara, wala bëgg ñu dalal la, wala bëgg ñu tuddale émission, wala nga bëgg a joxe cax wala aw lépp, wala nga bëgg nu waxtaan ci tem sàngam, yooyu yëpp loo ci waxtaane rek, bu soobee Yàlla boo ñu woo ci 77 321 06 42 wala WhatsApp bi nga vocal ñu rek, wax ñu la nga bëgg, daañ ko def. Wa kun mooy salla min sharri hasadin ma sharri famin sharri ayni Yàlla wa sharri sirin wa sharri xalqi imsi ma jini wa sawati sama Yàlla wa tawbatan qubilat ma mignatun rufiat ma zawjatin sarat bi dini Yàlla. Wa hab lana taysira wal falaha fi kiltayni daarayni wal najaa wal tufbina wa xawina wa kun lana wa hab lana wasala xitaama rabbana wa sallina ala nabi wa sallim aqdi bi hajata kulli Muslim. Yàlla ñu doolee dimbali, doolee jubal suñuy mbir ak mujj gu rafet. Yàlla na nu jàmm ndar képp tey ak ëllëg. Sallallahu ala Muhammadin. Yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin, mbiram ya jub, lu waay def boppam.
Bilaay waxta woo aliyo salaman man